Albayaan TV, Albayaan di seen YouTube boo xam ne dana di jàngal seen diina, di leen indil ay xeeti xam-xam yu fasantikoo, waaye it di leen defal ay reportage ci conférence yi ak lu mel ni ki gàmmu ak siyaare yi, yooyu yëpp da leen koy indil, di dalal ay borom xam-xam ñuy indi ay xeeti xam-xam yu fasantikoo. Albayaan TV, Albayaan.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa asaabihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi din. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, seen mbokk Cheikh Tidiane Ndao mu leen di nuyu, di leen siyaara. Ñu ñaan borom bi tabaaraka wa taala nangul ñu suñ siyaara bi te defal ñu ko muy siyaada ci bépp yiw. Gannaaw loolu ñu ngi dellu si di fàttali xante ci mbiram suñu diine. Diine muy diine ju xam ne diinaay xam la, diinaay jëf la, waaye diine la ju xam ne xam mooy jiitu jëf doog a ñëw. Ndax loolu la borom bi tabaaraka wa taala jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom yonent boobu salawaatullahi alayhi mu wax ñu ci hadis, mu ne talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Sàkku xam-xam farata la ñeexal bépp jullit. Kon jullit bu nekk dafa war a xam doxalinam, nu muy rafetalee pas-pasam, nu muy rafetalee jëfam, ndax moom lañ koy laaj ëllëg. Gannaaw buñ ko koy laaj kenn du fa nekk nag, bu ko gaaw a xam dana ko sàmmante fexe xam ko ba defee ko nañ ko ko sante. Kon mu mel na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu waxee ne sàkku xam-xam farata la, ndax dangay dem jàng téere yi yépp mooy farata wala déet? Ñu ne fàkku xam-xam bu nekkee farata ci jullit, du ne jàng téere yi yépp moo nekk farata ci moom, waaye lu mën a xew am na ñetti xeeti xam-xam yu xam ne war na ci jullit bu nekk mu xam ca lum deferee boppam. Bu njëkk ba mooy xelmu tawhid, ba ko ñaareel mooy xelmu sirri. Lum jublu ci xelmu sirri, maa yataxallaqu bil qalbi wal masaahi yi, mooy xam-xam bu xam ne dafay xaju ci xol ak jëflante gi muy jëflante ak boroomam. War na xam xelmu sariha. Bu ñu waxee xelmu sariha mooy sariha bi ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indil, ñu war caa jaar xëy ji suñ boroom. Li njëkk a war ci moom mooy mu fexe ba xam xel mu tawhid, ndax ngëm yàllam wér. Miqdaaru ma taarifu bi usulu diin, aw miqdaaru ma yahrifu bi usulu diin. Mu fexe xam ci xel mu tawhid lu xam ne dana ca mën a defere, dana ca mën a defere cosaanu diinaam. Mu ni doog lañ ñu jàngaloon ne awalu ma yajibu alal mukallafi tasihu imaan yi, mooy mu wéral ngëm yàllaam. Moom jaam boobu dafa war a xam ne xam na borom boobu tabaaraka wa taala di borom bu xam xam-xam dara lëntu ko. Mu xam ne borom la bu xam ne borom bu xam man-man la, lottul ci dara. Mu xam ne borom la bu xam ne bu xam iraada la. Bu ñu waxee iraada mooy façon def dara def ko.
Bon dana xam ne dara mënta xew ci kaw nu bi lu dul loo xam ne Yàlla moo fasol loolu xam. Mu xam ne borom la bu xam ne dafay dund dund gu xam ne dee du ca topp. Borom la bu xam ne buy wax la, ndax jàngan jox na ko alquran te waxam la. Borom la bu xam ne lu mën a def, lu kenn mën a def di gën a ko gis na ko, ndax wax nañu ko ci alquran, innahu huwa samiul basir. Borom la bu xam ne benn la, xamut ku koy ñaareel ci lenn, xamut lu mbokkaale kenn ci lenn, lépp moo ko moom, moomel gu mbokkut ak kenn dara. Mu xam ne borom boobu mu xam, borom bu xam ne borom ak mat la, jomm na ci moom muy ànd ak luy nidoog wàññeeku wala jeex wala dañ. Moo fi jiitu ñëpp te nidoowut ak kenn lenn. Nga gëmal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu yónni ci yow. Yow mi bokk ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga bokk ci ñi nga xam ne yaa ëpp sens, ndax nim gënee yonent yi salawaatullahi alayhim, soo jubalee noon ngay gënee xeet yi nga xam ne bokkut ak xeet wi nga bokk. Waaye loolu nga war caa jàngee foraayu barab wala foraayu jamono, ni nga ca mën a defee yiw xam tiyaabu ju bari, boo ca defee bàkkaar noonu lay bëree. Jamono bi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw, moom ci boppam moo fooral jamono bi ba tax xeetam wi gën mboolem xeet. Waaye xeet woowu nag su fekkee daf ci xam ñu ko weddi wala bañ ko topp, dañuy gën a suufe yéeféeri yeneen xeet yi yom, ndax ñoom liñ weddi moo gën a for moo tax. Sallallahu alayhi wa sallam. Nga gëmal yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam ci ne lum indi rek, lum la wax rek loolu dëgg la. Jomb na ci ak ab yonent muy wax lu dul dëgg wala muy ñàkk a jotal aw xeetam la Yàlla yónni ci moom. Kon loolu boo ko gëmee danga ko def yitte pour xam ko, ndax Yàlla ko yónni ci yow pour nga mën a deferu yow bay defere. Bi nga xamee ne fexe nga ba xam xel mu tawhid, te mooy gëm Yàlla borom bi tabaraka wa taala, gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, na nga góorgóorlu fexe ba xam xel mu sirri. Boo ko xamee ci ngay xam yow say waru gar, li Yàlla santaane ni nga ca war a taxawee, li Yàlla tere ni nga ko war a moytoo, ni nga ko war a xëppalee sa bopp. Ci ngay dem mën a màggal sa borom, ndax bu sa xol sellee nga jikkoo jikko yuñ sant yi, fexe nga ba jikko yuñ xam ne kenn santul ko newul ci yow. Ci ndimbalal borom bi tabaraka wa taala nga fexe jikkoo jikko yiñ sant. Kooku mooy mën a màggal boppam, mooy mën a màggal boromam, te mooy xam ak sellal jëf ji muy jëf. Yàlla kese mooy tax dara dootul mën a tax mu ca muy jëf lu dul borom bi tabaraka wa taala, ndax yéene ju sell lay xam. Jëfam it dafay mucc wëlis lu koy yàq, comme gis nag riyaa oo lépp lu yàq jëf, ndem xel mu sirim rafet na rek daf cay xam garant. Dafay nangoo sukkandiku ci alquran ak sunna. Kon xam na xaqiidaam ba pare, te mooy pas-pasam, mooy ngëm yàllaam. Mu xam lum deferee xolam bam sell, mu mën a jëf-jëf ju baax. Léegi nag na xam ni nga xam ne noonu la sariya tëddee, mu jaar yoon wi nga xam ne moom la ko sariya tëralal. Ndax gëm Yàlla boo fa nee ci xol bi ba ñu ne mu nga ca, dañ la wax doyagut feeg jëfee xula ko.
Bi nga koy jëfee gëm nga ko di ko jëfee, daañ la wax doyagut feeg dëppoowut ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loola tax nga war a ñetteelee xam sariya. Te bu ñu waxee sariya mooy yi nga xam ne moom lañ la sas nga war ko di ko defee, niki julli bu jotee nga def ko ca waxtu, nga fexe xam ni ngay laabee, laab gu xam ne danga xam ne ndox mi ko man ak niñ koy defee, nu ñuy jàppee, nu ñuy sangoog, nu ñuy dinde sobee, mooy ndox mu xam ne na nga ko jële woon ci robinet ba, na nga ko jële woon ca dex ga, na nga ko jële woon ca taw ba, na nga ko jële woon ca barab yi nga xam ne fi la ñuy jëlee ndox, soppeekuwul ca xeet ga, soppeekuwul ca caf ga, soppeekuwul ca melo wa. Ci nga ci mën a fóotee sobe mu dañ, nga jàpp ci julli mu baax, nga sangu ci sangu farata set. Kon bi laab jotee ci yow xam nga ko, bi julli jotee nga xam ni nga koy defee, defee ko ko te defee ko ca mbooloo ma yéen a moo gën. Bu la weeru koor fekkee jamono nga xam nuñ koy defee, defee ko ko. Boo demee ba mën a xaji màkk nga xam noo koy defee, defee ko noonu. Dem nga ba xam xalal ju xam ne war ngoo génne asaka, nga xam nu nga koy defee, defee ko noonu. Tabarkàlla, boo ko defee noonu da nga mën a dajale ñetti xeeti xam-xam yi nga xam ne dafa war ci bépp mukalaf mu xam ca lu mën a defaree diinaam. Xam-xam boobu nga xam ne mooy xel mu sirri, ni nga xamee ne noonu ngay jëflanteeg sa boroom mu rafet, naka noonu danga ca xamee ni nga xamee ne moom ngay jëflanteeg sa moroom mu rafet, comme ni nga xam ne noonu ngay jëflanteeg sa bopp mu rafet. Tabarkalla tabarkalla. Mu mel na kon xam-xam mooy baasu jullit pour mu xam ko. Dem na ba nga xam ne ki nga xam ne dafay jaamu, dafa wax ne dafay jaamu Yàlla te tegul ko ci xam-xam, dafay yomb mu dugal ci lu ñuy wax bidaa, te loolu bu duggee ci jëf rek daf koy yàq, te jëf ju yàqu xajul ci dundab doomu aadama bi ak li muy ndax dafa gàtt. Mag ñi bu ñu waxee ne àdduna yàggut, waaye yow yàgg na ci yow, ndax yow danga ko fi fekk dund ci dem bàyyi ko fi. Yow kon kalkineel sa dund ci biir àdduna ni mu gàttee, te dund boobu nga gis ne liñ cee man moo gën a tee gàtt far, ndax sa njëlbeenu dund lépp mënagoo dara ba tax sax takkaleef waragul la. Bi nga demee ba dëgër man dara, boo toogee ba heure ba doog a jéem da nga tardé. Bi nga manee bu la Yàlla dimbalee ba nga màggat dem ba ca kanam rek, la nga mënoon sax far daf lay dellu rëccati. Kon nga gis nit ki jamono bi nga xam ne ci la bëgg a préparer lum te dee àdduna fii ak alaxira ni mu tuutee, kooku bu ko nit xamee du yàq dundam. Bu ñu waxee du yàq dundam mooy du sàggane leen nit dundam lépp, daf cay góorgóorlu, ndax warta xam taabu neen ci biir dundam. Xam-xam boobu boo koy sàkkoon nanga koy def te Yàlla tax, ba boo ko xamee man koo joxe te Yàlla tax. Ki nga xam ne dafay sàkku xam-xam ngir leneen, na xam ne moom loolaa tax loola lay jaamu. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon ne nit ki lim bëgg rek loolu lay jaamu. Kon xam-xam dañ koy sàkku pour Yàlla, ngir Yàlla, ba bu la ko Yàlla mayee mu jëriñ la sa diggante ak sa borom, nga man caa jaamu Yàlla jaamu goog jëriñ la, nga man caa xamle Xamle gu xam ne dana jëriñ ña ngay xamal. Ñu gis ne boroom xam-xam ne na walaw ana rajulan habadallahu subhanahu wa ibadata malaikatin samawati bi xayri ilmin kaana min al xaasirin. Mu ne su fekkoon waaye dafay jaamu Yàlla comme ni malaaka yi di jaamu Yàlla ci xiir ga, bañ a neenal benn temps, waaye li muy def yëpp teguwul ci xam-xam, kooku boobu bu ko dafay bokk ci ñi nga xam ne dañoo perte. Kon sàkku xam-xam dafa nekk lu xam ne lu foor la, ndax nag fa man laa yata'allamu al ilma laa yata'attaalu ahkaamu ibadaati wal qiyaamu bi xuquqiha kama yambaqi. Ku dul sàkku xam-xam du mën a indi xatte yi comme ni muy jaamoo Yàlla, du ko mën a defee nañ ko ko sante, du mën a joxe xaqi jaamu ja comme ni mu xellee. Kon nag nañ góorgóorlu ñu sàkku xam-xam. Sàkku xam-xam nag lépp loo xamul boo gisee kooka laaj rek, bu la ko waxalee loolu sàkku xam-xam la. Boo xamee jot jëlal sa téere dem ci dërtu yi, dem ci daara yi jàngi. Boo xamul jot lépp loo toll war koo def rek, fexeel ba bul defee ne foog naa nii la. Tabarkalla tabarkalla. Kon li ñuy dénk jullit bi rek mu bañ a tayal, mu bañ a yokkat ci fexe xam mbiram diinaam. Loolu boo ko defee mooy nekk sa njëriñ fii ci àdduna, mooy nekk njëriñ ci àllaaxira. Nit nag bi ko borom bi tabaaraka wa taala bindee, bu Yàlla bindee nit dafa ko def muy xalifaam ci kaw suuf, comme li suma borom tabaaraka wa taala waxoon suñ maam Aadama, inni jaa'ilun fi ardi xalifa, wala li mu waxoon malaaka yi boog, te jublu ci bind ak Aadama mu ne ko dafay def ci kaw suuf muy xalifaam. Malaaka dañ ko waxoon ne ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdik.
Bu leen fàttee abonné ci Albayaan TV, ngeen bës abonné teg ci cloche notification bi féetee kaw ngir ngeen di mën a jot suñuy vidéo yu am solo saa su nekk incha allah. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatulah.